Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Coowal borom ñaari turi lañ koy dooree. Àdduna nag la nga xamante ni jamono bii nemmeeku nañ ko ci diwaan Ndar Géej gi nag daal juróom-ñetti nit ci ay doomu aadama daal jàpp nañ leen, ñu leen toppee nag mbirum borom ñaari tur yi. Bokk na ci nag ka nga xamante ni moom moo di N Seck, di ab boucher, toll ci 36, di ab marié, ak SN toll ci 29, di ab tailleur, ak tamit nag ki nga xamante ni moom moo di Veña toll ci 39, ak tamit nag ka nga xamante ni nag moom moo di Seck, di ab maçon, toll ci 37, ak itam nag ka nga xamante ni moom moo di M Diop, di ab ouvrier, toll ci 33, moom itam nag neen saa jàpp nañ ko. Ñoom ñëpp daal, mbokk yi, jamono bi daal teg nañ leen loxo. Luñ ci itam nag man jàpp daal nag sax juróomi nit yu nga xamante ni daal jamono bii mu gën nañ leen jàpp daal, placé nañ leen en garde à vue, di leen toppee nag mbirum association de malfaiteurs, waaye nag mbirum acte contre nature ak itam nag transmission volontaire du VIH sida. Kon daal jàpp leen ni nag jamono bii ci diwaan Ndar gi itam daal jàpp nañ fa juróom-ñetti nit yu nga xamante ni daal nag ci lim boobee am na ci ñaar ñu nga xamante ni dañoo am doomu jàngoro bii di sida. Moom procureur nag ñu war ko itam nag jébbal nga xamante ni ñoom ñoo di juróom-ñaari itam nag doomu aadama yooyu ngir ñu xool ñoom itam ëllëg ci biir ana itam nag fan la waaneen di mujj ak gëtam. Mbokk yi, ñu àddu itam nag ci beneen arrestation, wax itam nag ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen bi ñuy woowee ki turu Iman Traoré, ñu gën koo xam ci réseaux sociaux yi. Moom itam daal nag ak ñeent ci ay naataangoom yu nga xamante ni daal dañ leen tegoon loxo itam daal ngir mbirum daal jaayum drogue ak li ci aju. Ñoom daal itam gannaaw sax ba nga xamante ni nag amoon nañu seen deuxième retour de parquet, jamono bi itam daal nag tey ji alxames nag lépp dina leen, waaye itam sax daal xibaar yi li mu xam ne rek moo di bu ñu matul nag ñoom ñëpp dinañ leen itam nag yóbbu ca kaso, waaye itam sax ibbi nag ab information judiciaire ca la nga xamante ni nag moom moo di seen mbir moomee ne. Am na itam sax nag beneen daal nit bu nga xamante ni jamono bi daal nee nañ sax ci dossier boobee ne la bokk nag, yoon mu ngi koy wër. Ci fàttali nag bisu samedi yema woon ak 21 ci weeru février atum 2026 bi nekk daal waxtu 6 heures du matin, ñoom élément wu BR bu police bu commune koy nag ñoom daal nañ daal ñoom ñoo itam nag daal di jàpp ña nga xamante ni daal ñoom ñoo daal juróomi nit yooyee nga xamante ni nag ñoom ñëpp sax dañoo itam nag fekkoon ci ñoom daal mbirum drogue. Ci mën a jàpp daal nag, mbokk yi, bu changement amul tey jii ci alxamis bi, ñoom ñëpp itam nag dañ leen itam nag placé sous mandat de dépôt, itam nag ibbi ab l'enquête ca la nga xamante ni moom moo di seen itam nag kuréel googee nga xamante ni daal dañ leen daal yi nag ràññeeku ci mbirum njaayum drogue ak li ci aju. Mbokk yi, ñu itam daal àdduna nag ci itam nag liggéey bu nga xamante ni daal élément wu commissariat d'arrondissement bu Ndaamatu daal nañ koy amal nag, daal di jàpp juróom benn ci ay doomu aadama yu nga xamante ni nag ñoom daal lenn rek lañ leen miinee moo di nag mbirum falsification de documents administratifs foofee ne ci diwaanu Touba. Nee nañ itam daal nag, mbokk yi nag, lépp daal mu ngi doy nag ci ab benn daal itam nag contrôle bu nga xamante ni nag ñoom takk der yi ñu ngi ko doon amal nag guddi 23 jàpp 24 daal atum 2026 bii ci weer février. Mbokk yi daal waxtu 3 heures du matin ci itam nag lañ daal di dogalee ab benn moto bu nga xamante ni nag amul kayit. Ñu jàpp itam nag moto ba nag yóbbu ko foofee ne ca commissariat, itam nag andi nag ka nga xamante ni nag moom moo ko moom itam nag laaj ko pour nag mu andi nag ay kayit. Gannaaw itam nag buñ leen jébalee daal ay kayit yu nga xamante ni daal baaxul, mbokk yi, ci nag itam nag la ñoom ñi nga xamante ni ñoo tax nag daal di ibbi nag ab l'enquête ci li nga xamante ni moom moo di kuréel googee ne nga xamante ni daal nag ñoom daal seen itam nag liggéey mooy daal nag defar ay papiers yu nga xamante ni nag baaxul benn yoon. Gannaaw itam daal nag ab enquête bu yaatoo yaatu bu nga xamante ne nag def nañ ko ci ay téléphone portable ak nag groupe WhatsApp daal teg nañ loxo daal juróom benn nit yu nga xamante ni nag ñoom ñëpp saa jamono bi daal, mbokk yi, da ngeen daal di nag placé en garde à vue nag, di leen toppee nag mbirum association de malfaiteurs, faux et usage de faux dans un document administratif. Mbokk yi, ñu itam rek daal di àddu nag ci beneen mbir bu nga xamante ni dañ ko doon àtte foofee ne ci tribunal bu grande instance bu Thiès ca chambre criminelle itam nag ñeel daal benn waay bu nga xamante ni mi ngi wekk turu IC di toll ci 50 at. Moom itam daal nag mbirum sàkku benn xale bu jigéen bu nga xamante ni mu ngi toll ci 12 at, loolee lañ ko doon toppee. Mbir mi nag neen daal mi ngi amoon atum 2023 foofee ne ci diwaanu Fass Boye, nekk ab dëkk bu nga xamante ni mu ngi foofee ne ci diwaanu Tivaouane. Mbir moomee nag lañ doon àtte, waaye itam daal nag ak lu mën ci am nag moom waa gi daal nag jàpp ne daal nag moom cofeel bi nga xamante ni am na ko digganteem ak xale bu jigéen bi tam nag loolu rek moo ko daal di nag itam nag yóbbee ba loolu daal di am seen diggante. Waaye itam nag loolu sax ci itam nag seen consentement ñoom ñaar ñëpp laa dem, ndax neen daal nag moom maanaam ñoom ñaar relation amoureuse moom moo amoon seen diggante, ndax moom itam neen sax mi ngi toll ci nag 50 at, xale bu jigéen toll ci 12 at. Am ci saa itam nag ay xibaar yu dem ba xam ne daal nag moom xale bu jigéen itam nag demoon na sax ba itam nag jëleen ci ëmm nag, waaye moom waa gi daal moo ko jox ay garab yu nga xamante ni foofee itam nag lay jaaree daal di nag itam nag yàq ëmb boobee ne.
Moom mi nga xamante ni nag moom moo di waajuru xale bu jigéen bi nag daal di nag taxaw ci kanam itam nag daal ka nga xamante ni moo di attaque nag jàpp daal nag mbir mi daal waa ji dafa itam nag daal di nag itam abusé ci doomam bii nii nag ba daal di koy yàq. Ak lu mënti am itam daal nag mbokk daal nag neen sa daal bu ñu moytu nag moom waa gi daal dinañ ko tëj 15 at kaso yu nga xamante ni daf koy itam nag daal di tëdd. Mbir wu doy waar mbokk yi daal di am nag ci gox bi ñu naan Gajaga, nekk nag ci diwaan Tambacounda, ci benn soxna su nga xamante ni daal nag moom neneen sax dafa tàggoo woon ak borom këram, waaye nag am ñetti itam nag doom. Moom daal neen daal nag nga xamante ni moom moo di rakk borom këram moom moo ko daal di itam nag ëmbal, waaye itam nag daal di am doom nag daal di nag itam nag xooj xale ba, xale ba daal di faatu. Loolee nag la ñoon atti nag mbokk yi ca kanamu chambre criminelle bu tribunal bu grande instance bu Tambacounda. Ak lu mën tamit daal nag neen daal nag mbir mi ngi amoon diggante 5 fan jàpp 6 fan ci weeru août atum 2024. Ndaxte bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi daal, moom soxna si nga xamante ni mi ngi wekki turu Katra wala toll ci 32 at daal, nee na itam nag moom daal am doom ci biir itam nag néegam itam nag te kenn assisté wu ko sax. Moom nag sax moo daal di daggal nag la nga xamante ni moom moo di cordon ombilical boobee ne noone itam nag la daal di nag daal di xoojee xale boobee nga xamante ni nag jigéen la woon sax, mu daal di nag faatu. Waaye itam nag mu daal di nag woo ka nga xamante ni moom moo di ab ambulancier bi nga xamante ni moom moo nekk ca poste de santé bu nga xamante ni nag moo nekk ca gox goxaat yooyee ne. Kooku itam nag daal di ñu nag yor la nga xamante ni nag moom moo di nag ab moto, jël itam nag lii di nag néew xale bi nag yóbbu ko fële nga xamante ni nag moom moo di itam nag ca poste de santé ba. Ñu sukkandikoo nag ci xibaar itam nag noone saa nag la waa kër docteur daal di ko yéegal ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der nag, ñu daal di jàpp nag ka nga xamante ni moom moo di ki def jëf ju ñaaw joogee ne. Moom soxna si nag ci kanam atakat nag jàpp ni daal nag moom bañoon itam rek ka nga xamante ni moom moo di borom këram boobee ne nga xamante ni moom la tàggoon nag daal di yëg lépp lu histoire bi demee. Tax na daal nag mu daal di def la nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne. Ak lu mënte ne daal nag neen daal avocat am sàkku rek moom ñu daal di koy bàyyi mu ñibbi, waaye tam nag taxul benn yoon nag itam nag moom procureur sàkku yoon def la nga xamante ni moom di liggéeyam ci acte boobee ne. Ak lu mënti am daal nag ñu ngi xaarandi délibéré bi 12 ci weeru mars atum 2026. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bési. Mbokk yi, nees tuut ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour.
Jërëjëf mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, am mbégte kontaante gannaaw seen revue de presse bi nga xamante ni bis bu nekk rek moom la ñuy ànd ak yéen, ñëw ak yéen rek ci seen fait divers bi nga xamante ni moom la ñuy toftal gannaaw seen revue de presse. Mbokk yi, tey nag ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak itam nag évolution ci benn cas bu doy waar wa nga xamante ni ca diwaanu Kahone la xew. Kahone nag mbokk yi nekk ci diwaanu Kaolack. Yaakaar naa sax def nañ ko ci suñu itam nag ay information, waaye itam xam naa daal pour andil leen ko du début à la fin ngir ngeen xam yéen itam mbir mi nu mu demee ak itam nag lan moo sabab wàllum faat bakkan am ci. Benn waay boo xamante ni mi ngi wekki turu El Sall, turam dëgg sax Lamine Sall la, ndax léegi moom jarul nëbb. Moom toll ki 30 ans. Jamono bii sax ibbi nañu ab information judiciaire ci ndoddam gannaaw faat bakkan bu nga xamante ni def na ko ci benn jarbaatam boo xamante ni mi ngi wuyoo ki turu Dee Sow. Dee Sow moomu nag di xale boo xamante ni mi ngi toll ci 5 at. Mbokk yi, moom Lamine Sall mi, li xibaar yi xamle moo di daanaka 15 jours la am ca kawoon, ca kër ga nga xamante ni fa la xale bu mu faat daal di dëkk. Ndax laata boobu am na fu mu nekkoon, ñëw ca kër ga, moom daal nekk fa même pas 15 jours. Nee nañu daal mu jékki-jékki rek am benn itam nag mbir boo xamante ni nekk na ci xelam, mu di jël xale boobu di Dee Sow daal di koy faat. Dinaa leen wax nag après lan moo tax mu def ko. Waaye ci xibaar yi, mbir mi bis bi muy am, ñi nee nañu xale bi ci ginnaaw yaayam la fanaan, ñi itam nee nañ daal ci néeg bu nga xamante ni moom ak ñetti sëram ñoo ci nekkandoo woon. Waaye daal ak lu mënti am daal, moom Lamine Sall di xale bu góor bi toll ci 30 at dafa xaar ba waxtu yi 2 heures du matin daal di jël xale bi mel ni ku ko enlevé. Enlevé nag moo di nga jëlee ko foo xamante ni mi ngi ci sécurité ci ay wetu waajuram, nga yóbbu ko foo xamante ni kenn yëgul tinul. Ndaxte waxtu yi 2 heures du matin boobu ki daal La jël xale bi laataa sax muy dem, nee nañ dafa tekki de, maanaam jaaroo nopp xale yi, bàyyi ko foofu sur place, waaye traîné ko à 200 mètres ak fi nga xamante ni fa la xale bi dëkk. Nee nañ daal fa la ko dugal ci ab bâtiment, daal di koy simmi ba mu set. Lamine Sall simmi xale bi di Dee Sow ba mu set, jël paaka daal di koy rendi, waaye itam nag tàkkali baat bi ak bopp bi, maanaam tàkkali bopp bi ak la nga xamante ni daal moo des ci yaram bi. Benn ñaar encore, xibaar yi nee nañu moom Lamine Sall daal di itam nag fexe daal ba daal di xotti dënnu xale bi, bëggoon sax génnee xol bi. Kon loolu, mbokk yi, xam ngeen ni ab acte barbare la. Bi waa kër ñoom xale bi nag yeewoo, gisuñu xale bi nag, ñu koy wër. Xam nga dañuy naan réew mi moom dara du fi umpe. Am nag ñu gis moom Lamine Sall ci comportement bu doy waar nag, tax daal ñu joxe description, ñu ne kat am na benn grand bu ñu gis muy dox daal, kooku am na jéye ju mu def ci bâtiment bii nii. Ci nag la ñu ñëwee ci bâtiment bi, fekk fa xale bii di Dee Sow daal di faatu ci anam bu doy waar. Ci nag la ñu woowee takk der yi, waaye itam nag ñu profité daal di koy dab, fekk ko ci garage bu nga xamante ni garage Nioro la. Nee nañu fa la bëggoon jël oto ngir dem ci village am, moom Lamine Sall. Loolu moo nekkoon première phase bi, mbokk yi. Deuxième phase bi nag, gannaaw biñ ko itam nag tegee loxo, mbokk yi, di ko enquête, laaj ko lan moo tax nga faat xale bi, dafa ni kat moom dafa amoon problème ak ki nga xamante ni moom moo di turandoo xale bu jigéen bi, ndax moom ak turandoo xale bu jigéen bi dañ doon génn. Kon itam sax amoon nañ jafe-jafe ca Ndakaaru Njaay. Loolu lay xibaar yi xamle, ndax demoon na sax ba ni daa bëggoon tëdd ak xale bu jigéen boobu, kooku bañ, mu génni paaka, ñu dàq ko ci kër ga. Loolu nag moo ko andi ci kër gi nga xamante ni moo di Kaawun, fa la Dee Sow daal di dëkk. Beneen bi encore, mu ne moom ay waajuram ñoo ko joxul éducation bu mat sëkk, ba tax tey jii muy def jëfin ju ñaaw ji nii. Waaye mbokk yi, ci loolu nag enquête ya nga xamante ni daal yoon def na ko, moo tax moom mi nga xamante ni moom moo Lamine Sall daal di jàkkaarloo ak àttekat bi, ba sax yóbbu nañ ko ca kaso. Waaye tamit nag, mbokk yi, mu am ci ay révélation yu bees yi ci am, ndax nag bu ñu sukkandikoo ci suñu xibaar yi nga xamante ni jot nañ ko daal, neen daal enquête bi nga xamante ni ñoom waa brigade territoriale bu Kaolack def nañ ko, loolu daal ab maanaam meurtre prémédité la, maanaam daf ko waajal. Ndax moom nee na li mu jëndee paaka bi mu faatee xale bi moo di 1500 francs, te paaka bi sax nee na moom mi ngi ko jëndee ca marché bu Kaolack benn. Waaye itam tamit nee na moom moo enlevé xale bu jigéen bi nag. Nee nañ foofu nangu na ni ko kat moom moo enlevé xale bu jigéen bi ñaar. Waaye tamit wax naa leen sànq mbirum faat xale bi, maanaam tàkkali bopp beeg yaram bi de un, waaye tamit xar dënn ba bëgg a dindi xolu xale bi. Loolu nag kon, mbokk yi, dafa am ay tegtal yoo xamante ni moom moo làkk woon ci ginnaaw ba tax moom Lamine Sall faatee noonu xale bu jigéen bi di Dee Sow. Ndaxte nee nañu moom dafa am benn jinne bu nga xamante ni moo ko feeñu, daal di koy promettre kat di nga am xaalis. Ci am xaalis boobu nag, nee na ko daal bis boo itam nag defee la nga xamante ni sant nañ la ko daal, di nga am xaalis. Waaye tamit daal li nga xamante ni moom moo dox ci sa diggante ak sa itam nag copine bi dina dem ba mariage am seen diggante. Ci noonu itam nag la demee ci benn sëriñ pour ñaanlu. Neen daal sëriñ bi itam nag daal di koy itam nag jox ay tegtal moom itam. Loolu la xibaar daal di wax. Nee nag ki la gisee itam nag yaayu xale bu jigéen bi ci bërëb bi nga xamante ni moom la doon communiquer itam nag ak keneen koo xamante ni daal ci yeneen mbir la woon. Kon moom Lamine Sall nangu na ni kat moom maanaam moom moo faat xale bu jigéen bi, waaye daal joxe ay prétexte ne daal moom daa am jinne bu ko feeñu. Jinne bi moo ko ne kat boo faatee xale bu jigéen bi pour dindi xol bi di nga am xaalis, waaye tamit di nga itam dem sax ba takk turandoowu xale bu jigéen bi. Moom loolu rek moo ko ñoroon. Mais finalement encore nee nañ daal moom bi nga xamante ni nekkoon na Ndakaaru Njaay, wax naa leen ko sànq, dafa jote Ak copinam bii di Dee Sow bu bag, ndax moom daa bëggoon sàkku ka nga xamante ni moom moo di maanaam turandoowu xale bi, kooku bañ. Ci ñoo itam daal neen daal la génnee paaka. Am na sax ñu ne jot na koo jam, waaye jam-jam bi soriwul. Kon da ngay gis ni kon moom Lamine Sall mi nga xamante ni tey jii moom moo faat xale bi, tout le temps dafa itam nag nekk nit koo xamante ni nit ku violent la. Dafa itam nekk daal nit koo xamante ni daal maanaam est-ce que réellement ànd na ak sagom. Mais bu ñu ñëwee tey ji, mbokk yi, ci fànn bi nga xamante ni nag noonu la faatee xale bi, xam nga yenn saa nga dégg ñu naan kat diw kat faat na xale bi, mais du mujj fenn. Mais moom façon faatam itam nag dafa xaw a lié ak la nga xamante ni loolu la avoué ci kanamu policier yi, ndax dem na ba ni daal moom li tax mu faat ko daal moo di daa am jinne bu ko feeñu. Kon kooku maanaam kon am na ci ay pratiques mystiques yu nga xamante ni certainement def ci itam nag nekkoon ba tax daal mu daal di nag itam nag dem ba gëmloo ci boppam ne kat moom bu defee jëf jooju kat par A ou B dina mujjee am xaalis, waaye tamit dina takk ka nga xamante ni moom moo turandoo xale bi. Mais ak ni mu coiffé woon itam nag meurtre bi nag, dafa yaakaaroon ni que dina rëcc. Mais dañuy naan nag maanaam crime moom du parfait jamais. À tout moment boo ko defee itam tamit la nga xamante ni ngay fàtte, loolu moo lay feeñal, mbokk yi. Kon mbokk yi, finalement daal moom mi nga xamante ni moom moo di Lamine Sall, gannaaw biñ ko dégloo, moom juge d'instruction nag ibbi na ci ab itam nag dossier ngir fex itam daal nag, mbokk yi, pour ñu xam yan information ñoo mën a itam nag di yokku ca la nga xamante ni moom dossier bi, ngir ñu xam dëgg-dëgg, mbokk yi, moom mi di Lamine Sall ana yan daan la yoon di teg ci kawam gannaaw sax bi mu faatee xale bii nga xamante ni moom moo di Dee Sow. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante. Li moo nekkoon tey seen fait divers bi nga xamante ni moom la leen toftalal gannaaw seen revue de presse, mbokk yi. Waaye nag duñu yem foofu, ndax nag ni nga koy defee rek ak seen yóbbalu koor bis bu ne, mbokk yi, ci histoire yonentu Yàlla Moussa. Ndax mbokk yi, démb waxoon naa leen contrat bi nga xamante ni moo doxoon diggante yonentu Yàlla Moussa ak Shuaybu. Ndax moom bi mu ñëwee, yonentu Yàlla Shuaybu ne ko: boo ma sàmmalee 9 at dinaa la may soxna. Waaye itam tamit ci sàmm boobu, mbokk yi, am yeneen contrat yoo xamante ni ñëw na juddu ci contrat bi mu am ak Shuaybu. Ndax ba mu demee ci àll ba rey fa benn gaynde boo xamante ni moo doon tere seen jur yi di itam nag dem ngir mën a lekk ba suur nag, mbokk yi, dëkk bi yëpp nag signé ak moom contrat ne ko daal at mii bu dee ay mbote yu góor ñoo juddu yaa ko moom, at male encore bu ay mbote yu jigéen juddoo yaa ko moom. Moussa topp liggéeyam nekk ci sàmm bi, mbokk yi, pendant 9 at nag. Yonent Yàlla Shuaybu bu woo ko ne ko kat contrat bi ma la waxoon kat dama koy maanaam daal di dëggal, dama lay may sama doom. Yonent Yàlla Shuaybu ñaari doom jigéen la am, ku mag ki ak ku ndaw ki. Yonent Yàlla Shuaybu ne ko dama lay may ku mag ki, mu ne ko non, man ku ndaw ki laa bëgg. Mu ne ko may naa la ko, mu takk sëy bi, mbokk yi. Moussa gannaaw diir ba nga xamante ni nag toog na ko foofu ca Madyana nag, mu ne ah kon nag léegi daal kon ñibbi jot na. Yonent Yàlla Shuaybu daal di koy waajal dëkk ba, jox ko la mu amoon ci ay jur ak jaam yam fa am yooyu yëpp, mbokk yi. Moussa nag daal di def ab benn cortège bu mag, fas yéene ñibbi fa nga xamante ni fa la jóge woon, moo di ca Israël, ca bani Israël, mbokk yi. Moussa di dem ci àll bi, mbokk yi, guddi jot, seddaay bu méttee métti dab ko ci yoon bi, moom ak ña nga xamante ni ñoom la àndal, soxnaam ak jaam yeeg yëpp daal, jur gi itam, mbokk yi, di kaddi kaddi. Yonent Yàlla Moussa jékki-jékki, mbokk yi, seen daal lu mel ni ab tàkk-tàkk ci benn montagne. Moussa ne leen xaar leen ma, ma ñëw. Bi yonent Yàlla Moussa demee nag ba ci montagne, mbokk yi nag, di xool, gis fa ab benn xeetu garab goo xamante ni, mbokk yi, ni muy briller kenn xamul lan la. Moussa jékki-jékki rek dégg am benn baat bu ko wax ne ko: Moussa, faxla'na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa, simmil say dàll ndax yaa ngi ci bërëb boo xamante ni bërëb bu tedd la. Moussa xamul luy wax ak moom. Xam nga nga jékki-jékki ndeysaan, mbokk yi, ak baatu Yàlla ni mu neexee. Xam nga baatu Yàlla nag, mbokk yi, bokkul ak baatu nit. Te nag, mbokk yi, Yàlla moom lu mu wax ak yow doo ko mës a fàtte. Xam-xam bu mu mës a itam nag wax ak yow doo ko fàtte. Moussa nag Yàlla commencé wax ak moom naan ko dama lay yónni ci waa bani Israël. Yàlla ne Moussa dama lay yónni Ca fa nga xamante ni fa la Firawna nekk. Moussa ne ko: "Waaye Yàlla, man la ma jëlee woon ci dëkk boobu moo di damaa faat bakkan, te xam naa ne su ma toogoon foofu dañ may rey. Mais Yàlla, man damay ragal su ma demee ñu bañ maa gëm." Yàlla ne ko: "Loolu du sa problème. Man mi la yónni, xam naa yan stratégie laay teg ba itam nag mission bi nga xamante ni teg naa ko sa loxo mu mën a sotti." Yonent Yàlla Moussa waxtaan ak Yàlla la muy waxtaan ak moom yépp nag. Mu ne ko: "Yàlla, man xam nga ni sama làmmiñ setul benn, waaye ñaar itam Yàlla nang ma itam nag may ab kàttan goo xamante ni duma gaaw a mer." Moo tax nag Yàlla, mbokk yi, daal di koy jox aaya boobu ma leen waxoon ci début bi nga xamante ni Firawna jox na ko xal bi mu lekk ko, mu di baada auzu billahi mina shaytaani rajim, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, Yàlla daal ko koy jox arme, ne ko booy wax di daal commencé loolu. Waaye Yàlla yemul foofu. Moussa ñaan ko ne ko: "Kat est-ce que doo may keneen koo xamante ni moom mooy nekk sama adjoint, un homme éloquent boo xamante ni kat, mbokk yi, tey jii bu toogee wax li muy wax dina leer, waaye tamit dina am fasaaxa, waaye tamit nit ñi dinañ ko bëgg?" Moo tax nag Yàlla daal di itam nag def par décret, daal di koy itam nag secondé ak ki nga xamante ni moom moo di Haroun. Moo tax foo dégg Moussa, mbokk yi, dégg fa Haroun. Waaye nag am na ñaari Haroun. Xam naa ci biir waxtaan bi, mbokk yi, suba incha Allah buñ koy tëj ci résumé bi dina leen wax itam nag Harouna boobu mooy kan, mbokk yi. Yonent Yàlla Moussa d'accord, daal di itam nag ñibbisi fa nga xamante ni moo di ca dëkkam, ñëw njëkkee ci yaayam. Yaayam ne ko: "Moussa, foo nekkoon?" Mu ne ko: "Yaay, maa ngi woon ci jàmm, waaye xam nga fii bi ñu menacé de mort nag laa dem ca Madyana. Maa nga woon ci yonent Yàlla Suwaybu. Xale bu jigéen bii sax doomam la, moom ko may soxna, sama soxna la. Ñii samay jaam lañu, gétt gi maa ko moom." Kon Moussa maanaam toll na itam nag foo xamante ni, mbokk yi, ñàkk moom nekkatul ci moom. Waaye problème bi nag moo di Moussa ñibbi si tagi tey la lendemain mu génn, dëkk bi yëpp màbbeeku noonu ne: "Waaye kii di Moussa, mais Moussa mi lañ doon wër. Moussa mi moom moo reyoon ka nga xamante ni moo doon doxal buur ay kursam, ka doon lakkal yàpp Firawna, kooku la Moussa reyoon. Moussa ñëw tey bëgg a dem ci Firawna, lu xew?" Moussa ne leen: "Yàllaa ma yónni ci yéen." Xam nga, mbokk yi, nga rey nit 10 at, nga ñëwaat nga ni Yàllaa ma yónni ci yéen nag, loolu dafay xaw a itam nag bizarre, dafay xaw a comique un peu. Xam nga tey jii bu doon Sénégal, nga faat bakkan, génn réew mi dem ñëwaat encore, nga ñëw nga leen léegi sëriñ laa, dama am ay mbóot, nañ ne kii kat bu mu ñu fontoo. Yonent Yàlla Moussa ñëw ne leen: "Ana rasul rabbil alamin, Yàlla ma yónni ci yéen." Waaye problème bi nag moo di Yàlla dafa ne boo demee, demal ba ci Firawna nga ne ko man Yàlla ma yónni ci yéen. Xam nga buur ak kattan gi mu am ak pouvoir bi buur am, buur pouvoir bi mu am, nga war a dem ci moom te mu wóor ko yow buur mu ngi lay topp, nga ni ko buur Yàlla ma yónni ci yow, te buur boobu nee na man maay Yàlla. Kon Moussa am na sérieux problème. Mais xam nga, mbokk yi, lan ngeen di jàngat foofu, mbokk yi? Ndax Yàlla bi ma yónni Moussa daf ko ne kat man lii tax la ma la yónni daal di itam nag réussir, loolu du ci yow waaye ci man la. Xam nga Firawna tey jii Moussa mu ne ñëw rek Firawna daal di koy faat, ndax buur la, dina ko ne dama la doon wër, kon kaay dama lay rey. Mais bu Moussa ñëwee, Yàlla rof na ci xolu Firawna ni muy dégloowee Moussa. Moussa ñëw waxtaan ak Firawna, nuyu ko, ne ko: "Ana rasulu rabbul alamin, ana rasulu rabbil alamin, Yàlla ma yónni ci yéen." Firawna ree, ne ko: "Yow yaa ngi fi rey nit barki démb, coo loolu jeexagul, nga ñëw ne kat Yàlla moo la yónni ci ñun." Mu ne ko: "Yow xanaa fàtte woo la ma la defaloon bañ la itam nag tegee ci pare, maa la jël yar la, nga faat fi bakkan, loolu lépp wax ma dara, nga ñëw encore ngay tëkku sama gouvernement, nga ni Yàlla la yónni ci man." Mu ne ko: "Moussa, Yàllaa ma yónni ci yow, Yàlla bi ma yónni nag mooy sa Yàlla ak Yàlla say wayjur, rabbukum wa rabbu abaikum al awwalin." Mbir mi nag, mbokk yi, nag commencé nekk nag, mbokk yi, lu sérieux. Firawna ne ko: Lan moom mooy firnde ne kat Yàllaa ma yónni ci yow? Defal miracle. Xam nga tey jii mbokk yi, yonent bu nekk nag mbokk yi, am na ay miracle yu nga xamante ni Yàlla dénk na la ko mbokk yi. Te nag yonent Yàlla Moussa am na ab benn yat boo xamante ni daf ko yoroon. Te sax ci conversation bi nga xamante ni Yàlla wax na ko Moussa ci premier contact bi, nee na ko: Moussa, li nga yor nii lan la? Yat bi lan la? Mu ne ko: Yàlla, lii kat ci laay itam nag sàmmee sama ay jur. Yàlla ne ko: Moussa, sàndil yat bi. Bi mu ko sàndee, yat bi nekk jaan. Moussa ne kon lii du yatu dong. Bi itam nag Moussa itam nag sàndiwaatee encore yat bi encore, mu nekkaat yat mu téye. Kon bi mu jàkkaarloo ak Firawna, Firawna ne ko: defal miracle. Moussa nee nañ dafa sànni yat bi, yat bi nekk jaan. Firawna ne ko: yow da ngay luxus, lii ay njabar la. Bu subaa ci ngoon dinaa dajale won leen ak sama généraux yu nga xamante ni ñoo la dàq njabar. Kon mbokk yi, Moussa ñëw na jàkkaarloog Firawna, fas yéene koy imposer mission bi nga xamante ni Yàlla teg na ko ci ndoddam, moo di kat ñëw nekk ab yonent mbokk yi. Bu subaa nag incha Allah mbokk yi, daañu fexe nag jéem a résumé diggante yonent Yàlla Moussa ak Firawna, ba xam Firawna mook Moussa ñoom ñaar kan mooy nekk ci dëgg, kan mooy vaincre mbokk yi. Bu ko defee nag incha Allahu rabbi mbokk yi nag, buñ ko jeexalee jël histoire yonent Yàlla Isa. Buñ ko jeexee nag mbokk yi nag, daal di dem ci daj dëpp bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi. Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey seen revue de presse ak seen fait divers du jour, toftal ci seen yóbbalu koor. Macha Allah mbokk yi, fu waay nekk de ci biir réew mi, ziar nañ leen bu baax a baax. Nuyu yaay émission bi Adja Soukay Diouf, ziar ko bu baax a baax macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Alaaj Maour Mbaye, di ko ziar bu baax a baax macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax macha Allah Thierno Ibrahima Dia, di xalifa Thierno Abuja bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu wér. Bis bu ne ni lay ànd ak ñun mbokk yi, ak ay rakkam ñoom Thierno Ousmane, ñoom Thierno Amadou, ñoom ñëpp macha Allah. Ziar itam nag mbokk yi bu baax a baax macha Allah Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, maa ngi koy ziar bu wér macha Allah. Bis bu nekk ni lay ànd ak ñun. Waaye tamit Alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu, maa ngi koy ziar, sama xarit sama soppe Alaaj Cheikh Thiam, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu wér macha Allah. Ziar itam nag bu baax a baax macha Allah Adja Ndeye Ndiaye Monaco, di président des Jaam Tukulóor, moom ak soxna Maam Jaara Njoon, maa ngi leen ziar bu baax a baax. Vie Ndeela moom itam nag, xam naa nag koor gee ko jàpp moo tax mu réer, maa ngi koy ziar moom itam nag bu baax a baax macha Allah. Xaaj Moussa Dia Kidira, maa ngi lay ziar ak Dia Barcelona, soxna yaa Fatou Mbaye, njabootu Adja Wuri Fofana, ñoom itam nag ñu leen ziar bu wér macha Allah. Adja Awa Xuna Siru moom itam nag maa ngi koy ziar bu wér. Aminata Dieng borom Maroc, maa ngi lay ziar. Sama yaay Adja Mada Diop moom itam bis bu nekk nii lay ànd ak ñun, ak sama jigéen bopp soxna Aïssatou Kane borom kër yaa xari Evans mbokk yi. Waaye daal mbokk yi daal, ku lim doo juum ndax du matal. Sama yaay Mari Jéey ca diwaanu fële ca Jandeer, maa ngi koy ziar bu baax a baax macha Allah mbokk yi, wala bayaax. Kon daal mbokk yi, li moo nekkoon tey la nga xamante ne moom moo di seen revue de presse ak seen fait divers du jour, toftal ci seen yóbbalu koor mbokk yi. Ngeen di am jàmm, ñi am jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha Allah. Ki nekkoon ci ginnaaw caméra nag mooy Debbo, moom nag ñaari fan nag koor gi nag xam naa ni li mu xëddee moo bëri. Xam naa xëdd yi may joxe nag, xam naa ci la laal nag moo tax mu am doole macha Allah mbokk yi. Kon rendez-vous suba ak jàmm, jërë ngeen jëf ci ànd bi.